Asalaamaaleykum mbokk internet inforewmi.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ngeen teewlu comme ni ñu ko daan defee rek ci yaatal xam-xam. Tey ñu seet si sëñ Abo Mbacke, fas yéene waxtaan ak moom ci mbirum xam-xam. Ñu fas yéene waxtaanee ponk yu yaatu nag ci mbirum xam-xam. Sëñ Abo, ñu ngi lay nuyu baax, di la jaajëfal ci teewlu, ci dal ak ñu dalal fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di delloo nuyoo ak ziyaar bu baax, tey nuyu seen internet yi leen di topp yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex mboolem fa ab jullit mën a nekk ci kaw suuf, ak mboolem ku yeb sénégalais rek yore der bu ñuul wala nga yore der bu weex, yal na Yàlla defal la jàmm fa nga nekk ak wér. Waaleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf. Ñu ngi rafet lu baax seet si gi ngeen ñu seet si tey fii sama kër, te di ci am mbégte lool. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abo, kon dañuy dugg ci waxtaan bi. Mu mel ne sëñ Abo da ngay listixaar.
Waaw, listixaar day danañ koy faral di def, ndax listixaar dafa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko bàyyiloon jullit ñi ngir bu ñuy dugg ci seeni mbir ñu xool ko, surtout ci wàllu sëy wala wàllu kër wala wàllu otoog yu mel noonu, waruwaay yooyu des ko war di xool, ndax ay gaaf da ciy mën di laxasu. Su ko defee yooyu nag moom, incha Allah, képp koo xam ne sa yitte la moom, dañ koy faral di def bu baax a baax a baax a baax. Waaw, wala sax léeg-léeg ay tawat yooyu yëpp yu koy waral, Yàlla mën naa dogal am nañ ay tegtal yoo xam ne mën nañoo fexe ba xam ko, ndax loolu it boo demee ci Alxuraan danga ko fay fekk. Ku mel ne Seydina Ibrahim daana ko faral di def, fa nasara nasratan fi nujuumi fa qaala inni shaqimun. Kooku ci cadre listixaar ak seet lay dugg. Seydina Ibrahim da daan xool biddiw yi rek, xam tegtal yi li muy wax, xam ne feebar bi waaj a ñëw la, wala nangam li waaj ñëw la, wala nangam li waaj ñëw la. Ñun nag yooyu yëpp moom Yàlla dogal na gëstu nañ ko, xam nañ ko, mu aju ci xilmu nujum ba ñi ko soxla ñëpp moom, incha Allah, ku ci kum yittee daal moom mën nañ ko baax, incha Allah.
Comme ni nga ko waxee, ci xilmu nujum ngay faral di seete listixaar yi, ndax da nga faral di listixaar nit feebar mu la gis, nga gis ni feebaram mi ngi ñëw, nga mën ko defal ay sarax wala ay ñaan ba fànq loolu?
Waaw, loolu dañ koy mën a kii bu baax a baax. Léeg-léeg nit ki it sax wax la dara, foog ne lii nii mooy jàngoroom, fekk ne mën naa am moom jum na ca. Yooyu yëpp Yàlla dogal na mën nañ koo xam. Yàlla dogal na mën nañoo xam sax nit ki saraxam, ba ci nit sax yére sax da ci day rawaanam day taamu couleur. Yooyu yëpp Yàlla dogal na mënees na koo xam, couleur yére, saraxu nit, ay bisam, bis bi mu war a tukki. Yooyu yëpp fi ne yu am solo la yoo xam ne nit ki da ko war di xam.
Ndax listixaar faj mi la ëpp lu muy génne wala sarax la ëpp lu muy génne?
Waaw, léeg-léeg yëpp lay ëpp lu muy génne. Dafa am ñoo xam ne boroomi bagage la, boroomi bagage lañ. Waaw, léeg-léeg mu génne feebar yi, léeg-léeg mu génne sarax, léeg-léeg mu génne sax nit ki li ko dal, bu dee kumte la, bu dee cat la, bu dee yu mel noonu yi aju ci yooyu yëpp moom danga ko ci mën a xam.
Damay dégg ñuy wax ne cat mëneesu koo ñaanal nit ba mu dañ. Da ngay wax ne dañuy wax ni mën nga sangoo cat léegi génn mu toppaat la. Ndax cat am nga ci gàllaaj boo xam ne nii bu baax la?
Waaw, cat dañ koy dindi ba mu set. Ñun buñ ko dindee, buñ koy dindi dañ koy booleeg ay tegtal, parce que liy waral cat bokk na ci nit ki ni muy soloo, loolu dana ko indil cat bu xamut liy couleuram, li rawaxaanam bëgg. Parce que am na nit ñoo xam ne seeni rawaxaan bëggut dem ci mbooloo sol lu xonq, ñenn ñi sol lu ñuul, ñenn ñi sol lu weex, ñenn ñi sol lu nangam. Su ko defee ñun nag buñ lay fajal cat, dañ lay joxaale tegtal. Su dee xam nañ ci, gis nañ ci yow loolu, ñu ne la booy demee ci mbooloo del moytu melo wi wala melo wi wala melo wi. Su ko defee loolu boo ko booleeg di jëfandikoo say garab, cat dana denc ci yow te du la toppaat.
Est-ce que jamono ji faj cat dana yomb loolu, du leen sonal yéen sëriñ si? Ndax dañuy wax ne nit ñi dañuy nekk seen biir néeg, lu ñu soloo, bu ñu soloo photo wu def seen snap envoyé ko, nga xam ne lu nekk rek dañ koy photo wala ñu filmer ko, nit ñi xam ci lu ñu nekk. Est-ce que tamit yéen sëriñ si du ngeen am jafe-jafe léegi ci ñaanal nit ci ko wàllu cat, nga ñaanal nit ki mu baax, mu génnaat cat toppaat ko?
Loolu moom jafe-jafe la, ndax nit ki moom wóorut. Dañuy wax ne siiwal sa secret, loolu da ci am nit ñoo xam ne sax seeni mbir bëgg ko. Waaw, nit ki war naa xam ba xam mbiram bëgg na secret mu téye ko wala mu siiwal ko. Bu fekkee ne yow say mbir bëggut siiwal secret, boo doon dem Dakar wala ngay dem fooy dem, nit ñi xam ne yaa ngi jëm aéroport, li nga aña tey sax dugal nga ko ci internet bi.
Yooyu moom wax dëgg nit ki moo ngi exposé boppam ci loo xam ne daanaka ay gàllankoor lu koy jural, te nit ki nag wartu dugg ci lu koy jural gàllankoor, ndax alxuraan da koy tere sax, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, lu la jural gàllankoor waroo jël sa loxo di ko ci teg, waaw.
Sëñ Abo, kon yemoo ci listixaar, da ngay faral di ñaan. Ñaan nag bëri na ay façon, ñii dañuy def samp ay béjjën, ñii def ay tuur, ñii ne ci ñii di ñaan ci wàllu alxuraan. Sëñ Abo, bëgg nañ xam ci ban anam lay ñaanee.
Waaw, jërëjëf. Man anam yi may ñaane nag mooy anam yi nga xam ne samay kilifa ak samay waajur anam yi ñu ko daan defe, ci noonu lañ koy defee, ndax mooy ci ñeenti mbir rek lañ koy defee, muy turu Yàlla dañuy jëfandikoo ak alxuraan bi ci njëkk, muy garab yi, sunguf ak reen ak yooyu, ak wàllu rawxaan. Ci yooyu la ñuy jëfandikoo, ñeent yooyu. Waaw, wàllu ay fasak wala ay tuuroog wala wàllu ay jatak yooyu moom bokkut ci sunu liggéey. Bu dee alxuraan, bu dee turu Yàlla it, defe naa ne bi Yàlla ne na ngeen ma ñaan, na ngeen ma woo, ci turam yi la wax ne nañ ko ci woo. Moo tax ñun toujours jamono ju nekk ñu ngi jëfandikoo turi suñu borom yooyu tabaaraka wa taala, di xam secret yi ci nekk, di ci sonn nag, di ko jëfandikoo saa yu jullee ba noppi, di ko jëfandikoo saa yu guddi gi xaaje. Am na ci yoo xam ne sax dañ koy jëfandikoo ci biir xalwa. Am na ci yoo xam ne it aajo lum rëy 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 rëy, buñ jëlee turu Yàlla woowu noonu daggu ko xaatim sol ko, lañ ci bëgg a def mën nañ ko def ci kàttanu Yàlla. Turu Yàlla lépp da cee nekk, ndax Sëñ Tuubaa day wax ne sikrul ilaahi lil xuloobi xuutu tuxiya bihi saahaatu wal wuquutu. Nee na tudd Yàlla, maanaam bu yaram ni mu soxlaa dund, xol yi noonu la soxlaa tudd Yàlla. Kon nag seen waxtu yeeg seen minute yi yëpp dee leen ko passé ci turu Yàlla. Ñun dayoo boobu lañ ko jox, moo tax ñu ci sonn. Alxuraan it da loolu la wax, wala zikrullahi akbar. Turu Yàlla yooyu nag buñ ko jëlee boole ko garab yi, lu munta saafara amut, ndax garab yi it sunu boroom da cee def ay secret mu méngoo ak turam yi, ndax garab goo ci jël rek daanaka am na turu Yàlla bu mu jàkkaarloo. Ci misaal te jii nii nem na boo ko jëloon mu jox la 104 ab limam, 104 yooyu mooy jàpp samadu. Ñun am na ci secret boo xam ne gàllankoor bu nekk ci nit mën nañ ko cee dindi. Boo jëloon lu mel ne kii keng moo la jox 40, boo ko jëlee jël wadoodu ak xeet yi moo lay jox 40, comme ñoo tolloo. Loolu it am nañ ci secret yoo xam ne luñ ci munta faj ci ku néew kattan amut, ak ku tali sax dañ ko ciy faj, extra extra. Boo jëlee lu mel ni garab gi ñaan kati jànk mi, nga xam ne moom ci wàllu rab lay dox, kooku am nañ ay secret yoo xam ne buñ ko booleeg alxuraan, nit ki bu ko rab jàppoon ba muy say di daanu, buñ ko defee saafara, buñ ko xappee, da ngay gis mu daal di nelaw. Su yewwoo, bu ci sangoo, def ko ay bis di ci sangu, moom day tàggoog rab woo, day tàggoo lu jëm ci wàllu rab. Bu téye woon tànk yeeg lu mën a téye ci moom, noonu lañ ko ci saafara. Nga xam ne kon garab yi ak alxuraan ñoo ànd. Fi ne garab gi nga xam ne moo ëpp wërsëg ci garab yi, nga xam ne mooy new, nga xam ne jamono ju nekk mi ngi meññ noor ak nawet. Fi ne am nañ secret yoo xam ne buñ ko jëlee te lépp alxuraan lay doon, saar woo xam ne boo ko bindee boole kook moom, def dugal ci biir saaru la nga cee dugal, maanaam képp koo xamante ni bi nii jëfandikoo nga ko, lépp looy yëngu ne yéen ñi yëngu ci journaliste wala ñi yëngu ñi bëgg succès, xanaa boo ko defee moom succès bu dut fay ngay am. Xam ne loolu génnut kii. Kon li ñuy faje lépp génnut alxuraan, génnut turu Yàlla, génnut rawxaan yi, ndax loolu yi ci la lépp daje. Bu dee alxuraan, sunu borom mooy njëkk a waxal ne liy faj ak liy saafara mi ngi ci biir. Yaa ayyuhan naasu qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi sudur. Nga xam ne feebar yépp ci xol lay tàmbalee, ci dënn bi lay commencé. Feebar fi ne ci dënn lay jóge, bu wàccee jëm suuf, tànk ak li ci suuf am ci wàll, bu yéegee jëm kaw, bopp ak li ci kaw am ci wàll. Nga xam ne kon Booy faj nit ki da ngay xam fi feebaram jóge ak fi mu kii. Même yi nga xamante ne bii sax mooy yàqu jikkoy nit, nga xam ne mooy xol, ci dënn lay nekk. Li nit ki di soxla saafara lépp ci dënn bi la daje. Waaw, bu yéeg ak buy wàcc moo koy indil gàllankoor, waaye lépp ci dënn bi la daje.
Léegi wax nga rab bëri na façon yu mu daanee ak nit. Nit ñi daanu rab façon yu bëree bëri, nit ñi daanoo rab. Ndax ku nit ki nu ko rab daanelee bu ñëwee da nga koy faj?
Déedéet, am na ci étape boo xam ne bu ci accès duñ ko faj, duñ ko faj, duñ ko faj. Waaye bu boobaa nag, bu fekkee xam nañ ñoo xam ne dañuy yëngu ca étape boobu noonu, danañ ko mën a faj. Ndax ñun de fi ñuy faj dafa am limite bu ñuy yem. Am na foo xam ne bu ko dépassé nag moom, wax dëgg, bu ñëwee rek mi ngi mel ne clinique bi. Am na ci feebar foo xam ne bu ko dépassé, bu ñëwee dalay du ko du du la du la nangoo jël en charge. Waaw, parce que la muy laaj léeg-léeg pour nit ki sàmmante ko dëgg-dëgg ci moom la, ci moom mooy day jafe. Waaw, moo waral nag ñun bu ñëwee rek am na ci yoo xam ne daal duñ ko faj, am na ci yoo xam ne danañ ko faj, am na ci loo xam ne mën nañ ko, am na ci loo xam ne mënuñu ko. Lenn lu ci nekk daal lañ ca man danañ ko danañ bu nit ki ñëwee danañ ko lii mën nañ ko, lañ ca mënul danañ ko mënuñu ko, lañ ca man te duñ ko def danañ ñu ko lii mën nañ ko waaye duñ ko def. Buñ ca xamee kuñ ko mën boole ñu booleel ko ko, waaw.
Ndax léegi-léegi nit dana feebar daw ñëw ci yow, nga xoolal ko xam ne lii du feebar bu sëriñ war a faj, nga yebal ko hôpital?
Waaw, lu baree bari sax, bari na, bari na lool sax, bari na lool, waaw, bari na lool, waaw.
Wax nga léegi néew kàttan. Néew kàttan moom it jamono sonal na borom kër yi lu baree bari. Lu ma ne borom kër yi waaye góor ñëpp laay wax. Ndax loolu da nga ci ñaan bu baax a baax a baax?
Loolu moom dañ koy faj ba mu wér sax, te it Yàlla dogal na moom bari nañ ci ay nit ñoo xam ne waxuma la néew kàttan waaye tëli sax lañ defoon, waaw, te Yàlla dogal na ci sunu loxo la sunu borom jaarale seenu wér. Ndax am nañ ci ay garab yoo xam ne jàmbaar sax la tudd. Bu dee ku néew kàttan rek la, dañ lay jox sase bi. Bu dee koo xamante ne bii nag moom dafa laaj ñu traité ko, su boobaa dañ ko koy traité boole kook sase yooyu ak yeneen yu muy àndal ba mu sant daal.
Feebar boobu ñu muy daal bari na, nit ñi dañuy ñëw rek faju dem, faju dem. Est-ce que jotul ngeen leeral leen bu baax a baax li ñu war a moytu ba feebar gën a mën a wàññeeku?
Waaw, li ñu war a moytu, xam nga feebar yooyu li ëpp ci li ñi muy dal nag, li ko waral ñu ci bari, benn dañ leen di takk xala. Kooku nit ki mënu ko moytu. Nit ñi ñoo war a ragal Yàlla rek ci moytandiku di jël lu ñaaw wala lu bon di ko teg seen mbokk. Ñaareel bi ci des, rab moo la koy def. Waaw, bu dee rab la it, loolu it mënoo ci dara. Su boobaa it comme saafara saa ngi si, nga dem faju ci. Yeneen yi ci des mooy lekk yi. Bu dee lekk it, nit ku ne mën na ko moytul boppam. Wax dëgg, yenn yi nga xam ne baaxul ci nit ki di ko lekk ci ak wér gi yaramam, mu moytu ko. Waaw, loolu buñ ko boolee di ko def rek, bu boobaa Yàlla mën na leen musal ci yooyu.
Sëñ Abo, mu mel ne bi ma ñëwee fekk naa ay xaatim yu yoo bind teg ko fii. Da ngay faral di yëngu ci wàllu xaatim?
Waaw, xaatim moom dañ ci yëngu, ndax niñ ci yëngoo it mooy alxuraan, ci alxuraan ak ci turu Yàlla ci lañ koy ci lañ koy ci lañ ci ci moom lañ ciy dugal. Ndax am na ci aajo yoo xam ne bu laajee nga dagg xaatim, danga koy dagg mu gaaw ci lool. Xaatim it dafa bari ay façon, bari ay tur. Tey jii nii ci misaal bu ma leen doon wan, am na ci xaatim yu ñuy tudde musallas, am ci yu ñuy tudde murabba, am ci yu ñuy tudde muxammas. Tey jii nii boo defee nii, xaatim fi ne lu kiimaane la, moo tax ma leen wan nii. Lii fi ne mooy musallas, juróom-ñeenti bunt la.
Musallas mooy juróom-ñeenti bunt.
Juróom-ñeenti bunt nga xam ne fii ñett a fi nekk, fii ñett, fii ñett, kaw fi, waaw, muy juróom, muy kii. Fi ne bunt yi nii benn bu ci nekk daa am tur, daa am tur. Fi ne man mën na maa jël turu Yàlla boo xam ne nit ki lii aajo am, ma dagg turu Yàlla bi, dagg ko xaatim, sol ko ci biir. Te fi ne bu ma koy sol, doo tëb tëb rek di dugal, doo tëb tëb rek di dugal. Booy dugal, xam nga alxuraan dane waatul buyuuta min abwaabiha, Fooy dugg na nga jaar ci bunt bi. Xam ne dañ lay tere tëb miir, dañ lay tere jaar ci fenêtre, dañ lay tere jaar ci ab kii, waaye da ngaa war a jaar ci bunt yi. Bu dee musallas bi moom la ñuy tuddee musallasu xasaali, fii mooy buntam. Bunt bi xam nga nu mu tudd? Moom mooy buntu kursi yu. Xam nga yaa ngi dégg kursi yu, buntu kursi yu moo nekk nii. Boo dugalee fii limam li nga bëgg a dugal, boo dugalee fii limam, bunt bi moo ci tege. Bunt bi moo tudd naari yu.
Maanaam ñoom du ñu toppante, da ngay commencé jëm ci kaw.
Du ñu toppante, fenn fu nekk daa am foo koy jaare. Bii moo tudd, te bunt bu ne day am tur. Waaw, bii boo jógee fii, bii nga ci teg mooy xalam, mu tudd xalam. Boo jógee bi fii nga ci teg moo tudd xawaa yu. Boo jógee bi ñëw ci digg bi moo tudd xutb. Boo jógee fii ñëw fii moo tudd maa yu. Boo jógee fii ñëw fii moo tudd lawx. Boo jógee fii ñëw fii moo tudd turabi yu. Boo jógee fii ñëw fii moo tudd xarsh. Mu daal di jeex. Bu boobaa fi ne aajo ju ma mënoon a soxla su dëgëree dëgg dëgg dëgg, lu ma mën a soxla bu ma ko daggee xaatim nii def ko musalas bii, def ci li ma ciy def, werdul ko li ma koy werdu, lu ma ci bëgg a def def ko.
Secret bi yéeme na de.
Lu yéeme la, lu yéeme la. Waaw, fi ne am na ci loo xam ne danga koy misaal nii, wane ko nii rek, wane bunt yi ak ni mu tudd ak ni ñuy kiyee, waaye lépp lépp mënoo ko leeral xam nga fii. Waaw, waaye Yàlla dogal na moom lii moom lenn lu ci nekk. Xam nga xam-xam dañuy faral di wax ne alxilmu yuxasu min afwaahi rijaali wala yuxasu min al kutub. Xam-xam boo ko bëggee xam da ngay dem ci ñi ko xam ñu leeral la ko, waaye defu liir ay téere rek daal ko ciy génne. Yàlla dogal na nag yii nii doyloowuñu rek ne suñu waajur bàyyil nañu fi lii ñu koy jëfandikoo, waaye dañoo dem gëstu ju ko Afrique fii ba Tchad, fu nekk dem nañ fa doon gëstu xam-xam. Waral nag biñ ci xamee loo xam ne ñi ngi ciy jëflante yëpp daal ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wàllu gu ma góojal ci ñeent anam yi ñuy ñaane daal, muy turu Yàlla, alxuraan ak garab ak ci rawaan, lenn lu ci nekk moom maîtriser nañ ko bu wóor a wóor a wóor.
Léeg-léeg nit dem ci sëriñ ñëw ne sama xaatim bi ma jox baaxul, li ma doon ñaanal gisuma ko ci, lu waral loolu? Maanaam xaatim bi mooy damm wala ci bindin bi la, wala xaatim du ñëpp ñoo ko mën?
Waaw, dafa am ñoo xam ne xamuñu xaatim sax nag, te ne wuñ la ci. Nit ñoo xam ne dañoo jàng alxuraan mën a bind xaatim bi, buñ ko jëlee xamuñu sax bu ñuy dugal xaatim ban buntu lañ war a jaare.
Maanaam dañ leen koy jox ñu dem photocopier ñëw rek teg.
Ñëw copier jox la, te du noonu. Dafa am bunt da nga koy bind, am aaju ju ko tax a jug, nga xam bunt bi nga koy jaare ak fi nga koy duggee. Ndax lenn lu ci nekk boo xamul bunt ba nga koy jaare rek, su boobaa violé nga ko. Boo ko jëfandikoo nag, boobaa day mujj doon gaañ ci yow. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne dem nañ ci sëriñ mu jox leen xaatim wala dara, ñu sangoo ko, mu yokk leen ay jafe-jafe wala mu tëj sax seen wërsëg. Loola lam leen jox du moo baaxut, waaye moom moo xamul na mu koy bindee ak na mu koy kiyee. Bu soit mu damm wala damm sax moo ci gën a bari, mu damm wala nam koy sole jaarewut ci bunt ya, xamut nañ koy sole.
Kon nit dana tëju ñëw ci sëriñ pour mu ñaanlu ci moom, sëriñ joxaat ko xaatim boobu mu damm, mu gën ko tëj.
Waaw, ni am na ñoo xam ne sax ba ñuy ñëw ci sëriñ ba tëjuñu woon far, sëriñ baa leen tëj. Xanaa looloo gën a kii sax. Am na ñoo xam ne fi ne ba ñuy ñëw, bu fekkoon ne dañoo tëju ba ñëwee nag sëriñ bi da leen far um sax nag dootuñu am dara. Ndax xaatim bu damm moom maara dem si xaatim bu damm, mag ñi dañ daan wax naan mën naa taal kër, kër gu mu nekk mën na koo taal. Loo xam ne nag mën naa dem ba taal kër nag, sàkkaa nag nit lu nekk da cee nekk. Moo tax li am solo daal mooy kenn ku nekk daal bu fexe woon ba la muy def mu xam ko doo koo def, su boobaa nit ñi dootuñu lorooti ci sëriñ, waaye dañ fay jariñoo. Ndax xam-xam boo xamante ne bi ni ci alxuraan lay jóge ak ci turu Yàlla wala ci garab, loola nit ku ko jëfandikoo dalaa wala jariñ. Waaye bari na ñoo xam ne dañ naan man day sëriñ ba ma fa demee lam ma joxoon sax daa far tëj samay wërsëg, daa far dëgëral samay mbir, fekk ne lam la joxoon daa damm, dafa jaarut yoon moo tax.
Looloo koy waral.
Léeg-léeg tamit day nekk ci nit ñi tamit, ni ñu leen ko waxee duñ ko defee noonu, boobaa tamit daanaka du leen jëriñ dara.
Waaw, loolu moom bu demee noonu moom, kooku moom warut a yedd kenn, na yedd boppam, na yedd boppam, ndax nit ki it ndimbal da cay fekk loxol borom, ndimbal da cay fekk loxol borom, ndax nit ki bu fekkee ne aajoom jërulu ko, boo ko joxee mu sonn ca nam ca war a sonne, wala aajoom jërulu ko lam ca war a def ngir mu faju, du ko ca def. Su boobaa nag jafe-jafe bi du ci sëriñ ba, waaye jafe-jafe bi ci moom lay doon. Waaw, ndax mbiri ñaan moom dafa am aw yoon, yoon woowu noonu kay ñaan lu bu ca teguwut la muy bëgg mën na ko bañ a am, kay ñaan tamit bu ca teguwut mën na ko indil ay gàllankoor ba la muy wut du ko am.
Waaw, jërëjëf sëñ Abo, mu mel ne waxtu bi jeex na, looy tàggoo rek?
Waaw, li ñu tàggoo rek mooy di leen santaat ak di leen gërëm rek bu baax, tey rafetlu waxtaan wi, tey ñaanal ñëpp jàmm rek, kàttanu Yàlla, jërëjëf.